Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ñun ñëpp ñu maase déglu kàddu sëriñ bi. Jëwriñu Seex Ibra Faal ji nag moo bëgg a joxe ay cant ci ndigal liñ ko joxoon, mu bàyyi ko woon ci sangam bu tedd bii di yaakaari lislaam ji, di yaakaari yoon wi. Cheikh Falilou Fall nag lañ jox kàddu gi, mu bëgg koo wax ci turu kilifaam yépp, ànd koo njabootu kër Cheikh Ibra Fall gépp ak taalibe yi. Kon ñu maase déglu sëñ Falilou. Murid yi, sëriñ bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mamadou Moustapha Fall, muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag ci kàddu jëwriñam ji sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall, ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mii toog di jëwriñu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall, di jëwriñu kër Cheikh Ibrahima Fall gépp. Kàddu yi sëriñ Fall nee na mu yëkkati day kàddu yu ndigal,
Day kàddu yu ndigal, waaye du kàddu yu war yi.
waaye du kàddu yu ñu war a yëkkati.
Fi ñu toog Sëñ Tuubaa,
Ndax fii ñu toog ci sëriñ Touba, buñ fi ñëwee danoo war a yor jikkoy néew.
bu fi ñëwee dañoo yor jikkoy néew. Am néew de
Ab néew dey
du wax ci kanam way sang yi,
du wax ci kanamu way sang ya,
du yëngal benn cër itam,
du yëngal benn cëritam,
du xam fu ñu koy jëme,
du xamit fenn fu ñu koy jëmee, du amati it genn bëgg,
du amati genn bëgg, xanaa bëgg way sang ya rek.
xanaa bëggug way sang yee rek.
Kon Sëñ Tuubaa
Kon rikk waay murit bu nekkatee fi kanamu sëriñ Touba,
ñun ñëpp nañ maas xam
ñun ñépp nan dellu maase xam ci ni
li ñu war ñun mel ni ay néew,
li nu war ñun murit yi su boobaa nan mel ni ay néew.
waaye du yëngatoo ba xëccoo ba
Waaye yëngatu bi ak xëccoo bi ak buuxante bi
boo xam ne war nañ ci amaatu njàngat
war nañ cee amaat am njàngat ci ñun murit yépp,
ci ñun murid yëpp, rawatina kër Seex Fall.
waaye rawatina kër gii di kër Cheikh Ibra Fall.
Buñ fi ñëwee
Nee na bu nu ñëwatee fii ab yar bu ànd ak teggin, ànd akuk dal, moom lañ fi war a indi.
bu ànd ak teggin dal lañ fi war a indi. Ñun bu ñëwee, bu suñu kilifa àggee ba nuyoo rek,
Ñun dey bu nu ñëwee bu suñ kilifa àggee ba nuyoo, ñun ñëpp nuyoo nanu.
ñun ñëpp nuyoo noonu, waaye kenn ku ne bëgg a jox loxo sëñ bi,
Waaye kenn ku nekk bëgg àgg jox loxo sëriñ bi, nee na loolu du yërmande, du ak dal.
loolu du yërmande, du ak dal. Sëñ bi ku ne xam na ne
Ci sëñ bi moom ku ne xam na ni
suñu borom
fa suñ boroom moo nu fa nekkal, mi ngi ni toog.
moo fa nekk, suñu borom bi
Nee suñ boroom dey àdduna jëpp bu nu xëyee ku ne da nga xëy tàllal ko sa loxo,
àdduna jëpp bu ñu xëyee ku ne da nga xëy tàllal ko sa loxo, moo xam ngay moo toot,
moo xam ngay ŋootoot,
moo xam ngay mbindeef mu mën a doon,
moo xam ngay mbindeef mu mën a doon, te yàlla dina dégg lépp, te it dina gis lépp, te lépp dina ko delloo.
Yàlla dana dégg lépp, lépp dana ko delloo. Sëñ Tuubaa mi moo ne mooy suñu borom bi ñun
Te Sëriñ Tuubaa mii toog mooy suñ boroom fi ñun,
ñu ne ci ëtt bii toog ñu jàkkaarloo moom, ak ñu ne ci kër gi, ak ñu ci pénc mi, ñu ne ci àdduna,
mu nekk ci ëtt bii toog, ñu jàkkaarloo ak moom, ak ñi nekk ci kër gi, ak ñi nekk ci pénc mi, ak ñi nekk ci àdduna bépp,
ñëpp ñi jàkkaarloo moom la yemale,
ñoom ñépp ak ñun ñii toog jàkkaarloo ak moom lépp la yemale.
ñu ngi gis lépp,
Cheikh Mountakha Mbacké ngi gis lépp, mi ngi yëg lépp.
ñu ngi yëg lépp. Kon bu ñëwee fi moom rek war du am genn bëgg
Kon bu ñëwetee fi moom waratunoo am genn bëgg lu dul ak bëggam.
lu la bëgg. Kon si Amdi Fall mu sëñ Moodu Mbenda
Kon sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall
kàddu jëwriñ ji di sëñ Cheikh Fall
ci kàddu jëwriñam ji muy sëriñ Cheikh Fall ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi mu àndal, nga xam ne kenn desul, fukki kër yi ak benn, góor ak jigéen, mag ak ndaw,
njabootu Cheikh Fall gi màndal, xam ne kenn desul kër yi ak benn góor jigéen mag ak ndaw, ñëpp maase woon nañ wuy Sëñ Tuubaa.
ñépp maase woon nañ ci ndigalam la wuy si sëriñ Touba ci baatum ndigal bii mu joxoon Cheikh Ibra Fall, muy baatu sikrullaahi.
Baatu ndigal bii joxoon Cheikh Fall baatu si kur lañ, ndax kaay leen wuyu kat
Ndax kaay leen wuyu kat mooy kaay leen jël,
mooy kaay leen jël rek, mu ñàkk da ngay dem wuti wuyu,
ku mëntu ñàkk demal nga wuy ji, te kaay leen wuy ji moom ku ne xam na ni bu nu ko sëriñ Touba waxee war na noo gën a rafet njort bu baax ci yépp fànn nag, te xam ni moom am nan ak njéggal, am na nu yërmande, am nan ay ndimbal, am nanu tawféex.
te kaay leen wuyu ji moom nga xam ne bu ko Sëñ Tuubaa waxee war na rafet njort bu baax yëpp fan nga xam ne moom am nañu am njëgal, am nañ yërmande, am nañu ndimbal, am nañu tawfeex.
Nanu ak texe.
Ndax bii baat baat la boo xam ne borom tur wi nee na sama tur bi xajul sawar.
Ndax bii baat baat la boo xam ni borom tur wi nee na sama tur wii xajul sawara.
Bépp jullit boo xam ne
Bépp jullit boo xam ni dégg nga ci aw làmmañam baat bii ñu doon yendoo mu mujj ci aw làmmañam, ruuga rot mu ñibbi àjjana.
dégg nga ci làmmiñam baat bi mujj ci aw làmmiñam mu ko rot mu ñu bàjjee nga xam ne
Kon ku nekk xam na ni booba baat moom ku ko mujjee wax rek sag ruu moom ñibbi na àjjana Baay Faal.
boobu baat moom boo mujjee wax rek sa boobu moom ñibbi na àjjana. Loolu mooy tax tey wala
Te loolu mooy taxe tey ak ëllëg.
baat bi kon moom moo ëpp lépp.
Te baat bi kon moo ëpp lépp.
Suñu waajur baax wa day
Nee na sunu waajur bu baax wa dey
mu jëwriñu Seex Faal ja
doonoon jëwriñu Seex Ibra Faal ja,
ko wax sëñ Modou Aminta
ñu ko daan wax sëñ Modou Aminta Faal.
làmmiñ ne
Nee na waxoon na ca làmbañam wa ni
waajur bu baax wa nee na ko
waajur bu baax wa neewoon na ko baat bii
baat bi foo ko waxee ñetti yoon
foo ko waxee ñetti yoon
diggante sa borom dara doxatu.
sa digganteeg sa boroom dara doxutu fa.
Ñëpp commencé di ko wax
Nee na bu ci ñépp maase woon di wax baat bii suuf si dina tàng ba ab naa féq dootu ci mën a taxaw.
suuf si dana tàng ba daa fekk dootu mën a. Kon baat moom moo ëpp lépp.
Kon baat bi moom moo ëpp lépp.
Kon nag ki ñu ko joxoon ñu ngi toog, ñu ko joxoon it
Kon nag kii nu ko joxoon mi ngi nii toog, ñim ko joxoon it ñi ngi nii toog.
ñun daal suñu bëgg yëpp genn la,
Ñun day Mbàkke suñu bëgg genn la, mooy suñu borom mi nga xam ne mooy def.
mooy suñu borom mi def te man
Te man
mbir yaa ngi ñaan daraja Sëriñ Tuubaa
murid yëpp ñi nga ànd ñaan ci daraje Sëriñ Tuubaa
ak daraja muritam bi Seex Ibrahima Fall.
ak darajey muritam ba di Seex Ibra Faal.
Sa jëmm ji mu yàggal na ko fi lool,
Sa jëmm ji saa borom yàggal ñu ko fi
dëgëral ñu bu baax.
te gën laa wéral nag bu baax a baax.
Maa xam ne jànke yi nga xam mu saat,
Jàngkat yi day nee na daa xamul baat boobu ñuy wax muy mujisaat, waaye sa dund gi Seex Muntaxa murid yëpp bu maase nañ ni buñ sañoon mooy mujisaatu yoon wi,
waaye sa dund gi day murid yi bu ñu mu saat xëy daal da nga ko dund ba mu soob la.
nga xam ne danga fiy dund toog bam soob la.
Sa borom lu mu bind daa am fu mu yem,
Saa borom nag lu bind am na fu mu yem, waaye yow day Mbàkke sa dund na aju ci sa coobare.
waaye yow nag sa dund yow maa ngi si coobare rek.
Ñun waa kër Seex Ibra Faal la ñu bëgg, noo ko bëgg Seex Muntaxa yàlla na la Sëriñ Tuubaa defaree noonu sa dund gi ci barkeb Seex Ibra Faal mi nu yendoo.
Waaw, noo ko bëggee rek Yàlla ko Sëriñ Tuubaa murid yëpp dañ koy ñaan
Murid yépp maase nañ di la ñaanal loolu, te rafet nañ njort nag ci ñaan googu, ndax lii ñu yendoo tey baatum ndigal la, te ndigal nag mooy njariñ tey, mooy njariñ boo liggéey ci bu ko jaam ba jëfee.
te rafet na njort ñaan gi. Li ñu yendoo tey kat baatu ndigal la, ndigal nag mooy jëriñ tey bu ko jàmm jëfee. Kon nag li ñu digaloon
Kon nag Mbàkke li nga ñu digaloon yaakaar nañ ni jëfe nañ ko de ñun,
yaakaar naa ni bi ñuy julli di fajar
ndax bi ñu julli fajar ci jumaay sax moo sëñ Basiru ji lay agsi moom ci kër gi.
jumaa ji la ak si kër gi, bi ñu sëlmalee mu leen ginnaaw sëlmal nañ
Bi nu sëlmalee mu ne leen ginnaaw sëlmal nan turu yàlla wi nan ko yëkkati ñun, ba sëñ bi xam ni lam bëggoon ñun ñoo nga ca.
Yàlla bi ñu yëkkati sëñ bi xam ni lañ bëggoon 6 heures maye
6 heures mooyee lan tàmbali turu yàlla bi
dañ tàmbali tur yàlla boobu 8 heures may kaar
ba 8 heures mooyee quart
ñu joxe ndigalal waxtu wi,
ñu joxe ndigalul waxtu wi,
ñu doog a dalloo ñu doon si
ñuy doog a dalloo ña doon si kër ca booba.
ñu yëkk tur yàlla bi nga xam ne nag
Ñu yëkkati na turu yàlla wi nga xam ni sëñ bee joxe woon ndigal ni 8 waxtu ci suba ba 8 waxtu ci ngoon, ñu ànd ak ñoom yëkkati ko ba agsi fii ñu agsi nag.
moo waxoon 8 waxtu suba 8 waxtu maanaam ñu rafet nañ jot bu baax.
Kon ñun ñëpp rafet nañ njort bu baax.
Te moom mii day
Te yow mii day Mbàkke di Seex Muhammadul Muntaxa
moom waxoon ci Porokhane nenu
yaa nu waxoon ca Poroxaan ni nu sunu borom day nee na fi ma jaam bi jort te laa koy fekk.
suñu borom day nee na li ma jàmm jot man nag jot nañ ni
Kon nag ñun Baay Faal yi jortu nan ni liñ bëggoon lépp am nañ ko bés ni ki tey, muy defaru tey jii ak goon la gën jëm, njégalu tey jii ak njégalu ëllëg gën jëm.
li ñu bëggoon lépp am nañu ko bëgg tey mu defaroo tey jégal tey mu daal bu fi jógee
Moom daal Mbàkke buñ bàyyi koo fii ci yow ci bépp murit
murid yi bu ñu jëmal ci luy taxal
bu kenn jëmati ci lenn luy taxal, ndax set nañ wicc, alhamdulillahi rabbil alamina.
set nañ wecc.
Nee na sëñ bi setal nañu tey ban set wicc, kenn amatul benn bàkkaar.
Kenn amatul benn bakkaar bu fi jógee defaat ko tey,
Ku fi jóge defaat ko yaa ko sàkku jiwaat, waaye boo fi jógee mel nga ni ñaaji woon màkkate.
waaye boo fi jógee mel nga ne demoon Makka ñu foofa kat
Nee nañ foofa kat
suñu moo waxoon ne
sang ba moo waxoon ni ku ñëw fii fi man
ku ñëw fii fi man ma jéggal la sa bakkaar tey
ma jéggale sa bàkkaar tey ak ëllëg.
kon nag ñun ñoo ngi ci moom
Kon nag ñun ñoo ngi fii ci yow, yaay sunu aj, yaay sunu aj, yaay sunu koor, Yaay sunu julli, yaay sunu asaka, yaay sunu muru koor.
yaay suñu muuru ko. Ñun daal bu la amee
Ñun daal Mbàkke ginnaaw am nan la, am nan lépp.
am na lépp. Kon nag sant nañ Yàlla bu baax
Kon ñun Baay Faal yi del nan gën a sant Yàlla bu baax a baax bi nu amee Sëriñ Tubaa ñun, ndax am Sëriñ Tubaa rek moo di am sëñ Daam Sooda.
bu la amee Sëñ Tuubaa, am Sëñ Tuubaa rek loo am kat te amoo sëñ bi amoo dara, waaye lu waay ñàkk te am sëñ bi
Lu waay mën a am ci amoo sëriñ bi amoo dara, waaye lépp lu waay ñàkk ci am sëriñ bi, Cheikh Falilou Fall nee na am nga lépp.
am nga lépp. Kon nag li am ñu ko xamaat bu baax, gën ko jàpp bu baax,
Kon neen li nu am nan ko xamaat bu baax te gën koo jàpp bu baax a baax,
gën a topp ci ginnaaw moom mii
te gën a topp ci ginnaaw moom mii ci bëggam gi ak ndigalam yi te di ko jëfe.
bëggam bi ak digalam bi di ko jëf. War may Tuubaa ji nga xam ni
War may Tuubaa ji nga xam ni
da ko yeesalaat
sëriñ bi da koo yeesalaat, dellu ko tegaat ci loxol Cheikh Ibra Fall.
loxol Seera Faal. Seera Faal day fas na ko yéene def ni mu ko bëggee,
Cheikh Ibra Fall day fas na ko yéene def ni mu ko bëggee, ànd ko njabootu Cheikh Ibra Fall gépp.
ànd ko njaboot Seera Faal gépp. Waaye nag ñu ci sàkku ndimbal nag,
Waaye nag ñu ci sàkku ndimbal,
ñoom ci tawfeexi sëriñ bi
ñu am ci taw féexi sëriñ bi
ak ndimbal Seera Faal mi ñu koy defal.
ak ndimbalul Cheikh Ibra Fall mi ngi koy defal.
Suñu cant daal xëy suñuy xol, xëy suñuy làmmiñ, murid yëpp a ngi nii,
Sunu cant daal xajul ci sunuy xol, xajul ci sunuy làmmañ. Murit yépp a ngi nii Mbàkke, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jaam ñépp a ngi nii.
góor jigéen mag ak ndaw, jaam yëpp a ngi nii. Defaru tey daal lañ bëgg
Defarug tey daal lañu bëgg ak góor ëllëg, ak ndimbalu tey ak ëllëg, ak njégalu tey ak boo ëllëgee.
ak ëllëg, ak ndimbalal tey gu ëllëg, ak jéggalal tey gu ëllëg. Ñu ko yaakaar rek ñu sa jëmm ji mën a jaam yaa ngi toog,
Te fin ko yaakaare muy sa si jëmm ji. Kon nag jaam ñaa ngi di toog Cheikh Mountakha, ñoo ngi tuub tey jégalu, di sàkku ndimbal ci yow, di ñaan sa murit bii fi nekk nag, di jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji, di sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall.
ñoo ngi tuddee jégalu di sàkku ndimbal, ñaan sa murid bii fi ne jëwriñ Seera Faal di Sëñ Fall mu murid yëpp ngi ñaan nga ñaanal na ko
Murit yépp a ngi ñaan nga ñaanalal ñu ko Mbàkke, na fi gën a yàgg, na gën a wér, ba lim yéene liggéeyal maamam jaar ko ci sa jëmm ji mu def ko na mu ko bëggee, te ànd ko murit yépp.
mu gën fi yàgg gën a wér ba li mu yéene liggéeyal maam jaar ko sa jëm ji mu def ko na ko bëggee, te ànd ko murid yëpp. Loolu noo ngi koy ñaan.
Loolu ñépp a ngi koy ñaan Mbàkke.
Nawet bi ñuy jublu itam
Nawet bii ñuy jublu
nga xam ne ñu baree bare seen yaakaar a ngi
nga xam ne ñu baree bari seen yaakaar a ngi ci
sama borom mi nga xam ne moo yor yaakaar yi
sunu borom mi nga xam ni moo yor yaakaar yi, ak yow mi nga xam ne ci sa loxo la ko teg.
ak yow mi nga xam ne sa loxo la ko teg, mu ñu dimbali ba nawet bu barke woom bu naat bu àgg rek bu ma ñam ruur lépp nag ñu ko baat liggéey la ko sëñ bi, noonu la koy ñaan.
Nag ñu dimbali ba nawet bu barkeel, bu woom, bu naat, bu àgg rëkk, te bañ a am menn ruur, te lépp ñu fabaat ko liggéey la ko Sëriñ Tuubaa sama am. Noo ngi la koy ñaan buñ jógee fii daal na lépp tooy, na ndox mi ñëw Mbàkke, te ànd ak jàmm ak barke.
Bu ñu jógee fii daal ba lépp tooy te ànd barke. Looy liggéey rek
Lépp lu waay di liggéey nag mu doon sam nawet, loolee na mel ni nawet bii, na barkeel, na yokk, na ànd ak jàmm, te lépp ñu liggéey la ko sëriñ bi.
muy sab nawet, loolee na mel nawet na barkeel ànd ak jàmm, lépp liggéeyal ko sëñ bi rek. Kon nag jàmm ji daal Sëñ Tuubaa la kon lii di Sëñ Tuubaa ñoo lay ñaan jàmm yi tey, jàmm ëllëg.
Kon nag jàmm ji daal ci Sëriñ Tuubaa mii la nekk de. Yow mii di Sëriñ Tuubaa, ñoo ngi lay ñaan jàmmi tey ak jàmmi ëllëg.
Àdduna mii ne na jàmm ne ci àdduna jëpp,
Adduna mii ñu nekk na jàmm nekk ci àdduna jëpp,
rawatina fukki région yi ak ñeent Sénégal,
rawatina fukki régions yi ak ñeent di réew mi di Sénégal, rawatina fa ab jullit nekk, rawatina fa ab murit nekk, rawatina Tuubaa gi nga xam ne nag mooy ndeyi dëkk yëpp, di bàyyi dëkk yëpp.
rawatina fu jullit ne, rawatina fu murid ne, rawatina Tuubaa gi nga xam ne mooy ndey dëkk yëpp di bàyyi dëkk yëpp. Kon na fi jàmm sax dakk ak taalibe.
Kon na fi jàmm sax dakk, akuk taalibe, ak yar ak teggin, akuk jub.
Ñoo ngi tuub nag tuubaale murid yëpp kàddu yi ma yëkkati
Noo ngi tuub nag nee na di tuubaaleel murit yëpp ci kàddu yii mu yëkkati, mu bari lool te amul njariñ.
mu bari lool te amul njëriñ. Li am njëriñ daal mooy la nga def la woon rek sa ndigal jëfe nañ ko nag, ci la yaakaar ndigal.
Li am njariñ mooy lan ñu def loo woon muy sa ndigal, jëfe nañ ko nag Mbàkke, ci leen yaakaar ngeen ndigal.
Kon Mbàkke jërëjëf, ñu sant bu baax sant sëñ bi nag murid yëpp nag
Kon Mbàkke jërëjëfati, ñoo ngi santati bu baax. Nee di santal sëriñ bi nag murit yëpp ci woo gi mu leen woowoon muy turu Yàlla wi, ba ngeen wuy si ko ci.
ci woo gi mu leen woon ci Yàlla wi ngeen wuyu kaay lu jël moom kaay lu wuyu moom mooy kaay leen jël.
Kaay leen wuyu moom mooy murit yi, kaay leen jël.
Suñu woo na ne kaay leen, kaay leen, kaay leen jël,
Sëñ bi woowoon nanu nag ni nu kaay leen jël, murit yëpp wuy si nañ ko, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
murid yëpp wuyu si nañ ko, góor jigéen mag ak ndaw. Attan nañ suñuy xol, attan suñuy ndab, xam ne li ñu ci bëgg yaa ko mënal, danañ ko defal.
Nee na taatan nañ suñuy xol, taatan suñuy ndab, xam ne liñ ci bëgg yaa nu ko mënal te dañ ñu ko defal. Cheikh Mountakha ibnu Sëriñ Bassirou def ko. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.